DEPAF. Bul yem rek ci wàcce, bul yem rek ci wàcce. Xëcc leen ñoom ñaar, nga teg leen, booy leen ak procureur mu enquête leen. Génn Madiambal Diagne leer. Réew dañ koy redressé. Réew nekkul lu neex waaye def. Réew nekkul ne boo jokk alal xaalis rek dootoo xàmmee waa réew ma. Ku jël 21 milliards tabax ay bâtiment yi bâtiment, ñuy rey Sénégalais yi, ñu koy topp justice, ngeen xulle ba mu dem. Billahi, Bamba Cissé, woowal le directeur bi gi doon DEPAF, nga teg ko enquête ko. Woowal ki jiite woon DIC, nga boole leen ak ay procureur, ñu ubbi enquête, enquête leen. Yaa yow, tu es très bien renseigné, tu es très bien renseigné, parce que renseignement généraux yi ñoo la wër. Renseignement police yëpp intérieur lay mujjee. Xam nga lépp, xam nga lépp, Bamba Cissé, xam nga lépp. Woo leen nga enquête leen. Bu fekkee kenn ki ñoom da kee melawu, mbala kenn ku ci melawu ku leen xam, ngeen jàpp ko, yóbbu ko ci kaso bi, futt futt ko taati neen summi tëneem, yóbbu ko ci kaso bi, yóbbu ko ci kaso bi. Bu leen yërëm kenn, parce que lii fi xew dafay yàgg xew. Madiambal Diagne bi muy génne Adji Sarr wax na ko, nee na maa ko génne, mu tari la jaar ak moom. Mame Mbaye Niang bi muy génn Sénégal, pouvoir bii moo fi nekkoon, pouvoir ñoom Sonko. Madiambal moo mujjee génn Sénégal, Madiambal moo mujjee génn. Ñu fi génn bari na, te ñëpp ci réew ma lañ nekkoon bi Macky Sall di gañe, ñuy gañe Macky Sall, ke réew ma lañ nekkoon. Fi ñu jaar ba génn dañ leen di jàllale. Waa léegi tey man bu ma nekkee un officier police, Madiambal Diagne jot maa may 2 milliards, jot maa may 2 milliards. Moussa Bocar Thiam ci Sénégal la nekkoon, fa la jaaree génn dem. Yaa Fatou Diagne Sénégal la nekkoon, bi ñu faloo la génn dem. Ki moom Mohamed Dieng, Mohamed Dieng Sénégal la nekkoon, mi ngi Dubaï, bi ñu faloo la génn dem. Ceddo Murid Sadex ba mu génnee sunu alal ñu ngi wax a wax, bi ñu faloo la génn dem. Ñoom ñëpp ba lañ génn dem, ñoom ñëpp te falu nañ ba toog ci réew mi, ñu doog a génn di dem. Léegi nag doo leen poser la question: c'est quoi le problème? Le problème année que police bi fi nekkoon ak gendarmerie bi fi nekkoon dañ fay changé wut kenn. Biri bi gale yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey. Xaalis ñoom te ñoom dañoo am lien xaalis. Commissaire colonel Cheikh Sarr, un colonel de la gendarmerie, colonel Cheikh Sarr, bi ñu jàppee Doro Gaye, waaw, tudduñu fi woon, tudduñu si woon colonel Cheikh Sarr, tudduñu ko woon ci problème mu Doro Gaye. Colonel Cheikh Sarr, yéen laay laaj, bu dee waaw bindal leen ma wii, may doog a yeggali. Bindal leen ma wii, bu dee dëgg la, bindal leen ma wii. Un colonel qui s'appelle colonel Cheikh Sarr de la gendarmerie. Tudd nañ colonel Cheikh Sarr ma tudduñu ko, tudd nañ ko ci. Te un colonel, c'est un haute autorité de la gendarmerie, un gendarme, un colonel de la gendarmerie nga xamante ni grade et appellation dans l'armée, il s'arrête à colonel. Homme de troupe, sous-officier subalterne, sous-officier supérieur, officier subalterne, officier supérieur, colonel la grade et appellation yem ci li Napoléon bind ci texte yi, de première classe jusqu'à colonel. Un colonel de la gendarmerie ñuy tudd, ñu jàpp Doro Gueye di tudd mbirum xaalis réew ak suuf, ñu tudd ci colonel, ñu tudd ci turam, ñu tudd ci turam, ñu tudd ci turu colonel bi, ñu tudd ci turu colonel bi. Colonel, ñu bind colonel Cheikh Sarr de la gendarmerie, ñu bind ko, tudd turam nii, ba téye woon ko fi, yóbbu woon ko fi prison, génn ko, yóbbu ko au frigo. Léegi nag colonel yooyu, yéen Doro Gueye rek war na leen jox exemple, war na leen yee. Doro Gueye rek war na leen yee ki digganteem ak colonel Cheikh Sarr. Ngeen xam ne bu fu Doro Gueye mën a amee colonel Cheikh Sarr, Madiambal Diagne mën na faa am 10 colonel, 10 colonel Cheikh Sarr, am fa 10 commissaire de police, am fa 10 général. Boo ko boolee muy 30. Kum ci jël téléphone am càpp la ne la: "Booy, damaa bëgg a génn réew mi, 2 milliards mi ngi nii, naa la ko exposé nangam." Billahi da nga koy rawale.
Benn démissionnaire bu nekkee ci frontière bi, nekk benn kurukuru lambda soldat, gis ko, même bu bëggee agir du ñimee agir, parce que colonel bi moo ko bàyyi mu jàll fa, wala commissaire bi moo ko may bunt mu jàll fa. Sunu commissaire police yëpp, xaaj bi yëpp dañ doon liggéey pouvoir bi fi jógee. Ñoom ñëpp ay millionnaire lañ ak ay milliardaires. Billahi wallahi wa rabbul kaxba, ci kanamu procureur ma waxaat li ma waxoon. Pourtant le directeur de communication de la police nationale bi fi jóge, le directeur de communication police nationale bi fi jóge, ki fi nekkoon, ki fi jóge nii, tam waxoon ne tam mooy commissaire Kirikou bi bu ràgg bu sew bu salte boobu toog, il y a des forces occultes qu'on a vu ici rentrer au Sénégal, nangam nangam. Commissaire boobu Mohamed, commissaire Mohamed boobu, commissaire boobu, barke Serigne Touba Mbacké, c'est un millionnaire. Ku ko dindi sa ndey sëy. Kooku Marème Faye Sall da kaa may kër, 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 kër ci dëkk Lébu yi. Da ko may kër, kër gu amul këyit, amul këyit, amul lan, amul kii, ni ñu koy waxee sax, papier de construction. Mu commencé kaa tabax ba mu yegg L+2. Colonel Sabouri Ndiaye bu DSCOS fekk ko fa, boobu wàccagut, ñëw di arrêté liggéey bi, muy xuloog moom. Mu dem rendre compte Jean Baptiste Tine, adresse beeg numéro kër geeg loowu kër geeg lépp lañ ma joxoon. Policiers yi jox ma, lañ ma jox renseignement yi, ni ma téyal ma ne ci kirtim ngor di ko yuuxu. Yàgg naa cee yuuxu loolu, yàgg naa cee yuuxu, barke Serigne Touba. Le directeur de communication de la police bi toogoon di saaga ndey sénégalais yi, naan yéen, vous les sénégalais, vous êtes des terroristes, nangam nangam. Photo ma ngi nii, xaale ma woon leen ko, mi ngi nii. C'est un millionnaire. Ah, ñii ñoo fi nekkoon, ñii ñoo fi nekkoon. Ñii ku leen fi bëgg a jëlee jamono jii ak ni ñu wàccee nii, ni leen fi état bi jëlee nii, seen bakkan lañ ciy gar. Ku leen ku kuñ bëgg mu rëcc nga rëcc, parce que kuñ ciy jàpp, boo waxee dëgg, wax lépp ñu feeñ, ñoom dañ leen di téye ci kaso bi, dañ leen di tëj ci kaso bi. Moo tax ku ci bëgg a rëcc da ngay rëcc. Du Farba Ngom, du kii rek moo rëcc, Madiambal Diagne, dina am ñeneen ñu rëcc. Commissaire bi, kii ku sew kii, booy bi, booy bi, booy bi, Mohamed Gueye, commissaire Mohamed Gueye, booy bi, barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Commissaire Mohamed Gueye est un millionnaire, c'est un millionnaire. Te kii 2021 la dugg police, 2021, 2021 la dugg police, 2022, 2023, 2024, 2025, 4 ans de fonction la def kii, 4 ans de fonction. Billahi wallahi taalaahi wal kitaabi wa rabbul kaxba, c'est un millionnaire, c'est un millionnaire. Kër la tabax R+2 Wakaam, ci dëkk Lébu yi, Wakaam. Marème Faye Sall moo ko may kër gi. Kër gi amul këyit, amul papier de construction. Colonel Sabouri Ndiaye, Sabouri Ndiaye bu DSCOS fekk muy tabax, mu ne ko arrêté liggéey bi, muy xuloog Sabouri. Mu dem, Sabouri dem rendre compte Jean Baptiste Tine. Jean Baptiste Tine woolu ko ci bureau moom mi Mohamed Gueye mi ngi nii. Il a fait 4 ans à la police, c'est un millionnaire. Léegi ñii ñoo nekk ci police ba tey. Kii def 4 ans police, nekk millionnaire, am kër R+2 biir Wakaam, ci dëkk Lébu yi, nga xam suuf ni mu fa seeree, suuf ni mu fa seeree, mu am fa kër L+2, tabax ko ba mu yegg. Barke alxuraan. Ñii ku bëgg a rëcc, ku bëgg a rëcc laa wax, boo leen contacter ñu rëccale la, parce que ñoom ñii ñëpp buñ jàppee nguuru Macky Sall bi, ñoom ñëpp buñ leen jàppoon teg leen di leen enquête seen ginnaaw. Chaque grand homme, ni nga ko xamoon ne ko tubaab di wax, y a un grand soutien ou bien un grand dame. Chaque grand homme, y a un grand soutien derrière. Chaque grand homme bu am xaalis, y a un grand soutien, doomu xaraam bu mel ni moom bu nekk ci ginnaawam. Barke alxuraan.
Gars yi dañuy yàq sama live bi, di ma jox ay cadeau suspect quoi. Xaw ma ku koy def, mais baal naa ko de, mais du tee live bi dana yegg de. Ay cadeau suspect daal lañ may jox chaque jour, ñu ne ma live bi dañ koy yàq, resté avec des cadeaux suspects. Mais garaawul, tappaneel leen ma ko rek ngir Yàlla. Bàyyil, jarul may bloqué kenn, du ma leen déglu, bàyyi leen rek ñu bind lu leen neex. Diaboliser du ma tee wax de. Àdduna yëpp bu ñu maase woon di yuux wooy wooy wooy, du tee gaynde gu xiif mar jëm ca teen ba, mbott muy ngoox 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 du ko teree naan. Gaynde gu xiif mar di jëm ca teen ba, mbott muy ngoox du ko teree naan. Man gaynde laa, damaa xiif, ca teen ba laa jëm, mbott muy ngoox du ma teree naan. Li ma leen di wax ay fan yu néew, lu ma leen mës a wax, damay jot ay retour ñu may wane waxoon nga lii, waxoon nga lii, waxoon nga lii, waxoon nga lii, waxoon nga lii. Léegi kii toog def conférence de presse, mu leer ko ne li muy def day fen. Xam ngeen ne xaalis bu weex tàll lañ ko fayoon keroog, ñoom commissaires yi. Billaahi, cinq commissaires de police toog jël seeni moromu policier. Le numéro 9, c'est un policier, il s'appelle Amadou Sané. Jël Manga ak William ca Bargny, mooy ñi doon dóor fetal yi, tal di làqatu, tal di làqatu. Ñoom ñu jël seeni moromu policier en civil, ñu xam ne ñii ay policier en civil lañ, ñu projeté leen, wane leen nii, wan ko Sénégalais yi: regardez les individus, ils sont armés dedans, lui il ne maîtrise pas l'arme, il tire, regarde ce qu'il tire, il ne maîtrise pas l'arme. De jël numéro 9 bi teg. Le gars, il a un fusil de guerre, il conduit, il court devant la population, il tire, regarde ce qu'il a tiré, nangam nangam. Te mu leer leen ne ñoom commissaires yi yëpp, barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ñi ñu projeté seen morom policier lañ, te xam nañ dañuy fen, xam nañ dañuy fen, parce que xaalis la, xaalis, xaalis moo génn gu weex tal, ay milliards la Macky Sall débloqué, dugal ko ci biir police bi, tasaare ko fa, ne leen lu ma bëgg defal leen ma ko. Antoine Diome jaar ci ñoom, lu ma bëgg defal leen ma ko, lu ma bëgg rek defal leen ma ko. Ñu taxaw projeté ñu, duulal ñu. Jour boobu, ils ont tué 14 personnes au Sénégal lañu rey ci biir réew mi. 14 la ñu reyandoo ci biir réew mi. Ñu jiñ ñu terroriste pour mën a suul rey yooyu ñuy reyoon. Ñooñu, ils ont reçu beaucoup d'argent. Barke laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ma waxaat ko, Yàlla baat bi gën a kawe ci baatu Yàlla laay waate. Mu nekk li nga xamante ne nii mooy bis bi nga xamante ne nii bis bi gën a metti Sénégalais yi, ñu projeté ñu. Te ñoom mu leer leen, moom mu leer ko ne Amadou Sané lañ projeté. Boo leen bëggee ma teg audio Amadou Sané fii, fii ma teg ko, le numéro 9. Te pourtant li may jot yépp ay policiers ni ñoom ñoo leen di balancer. Pour yéen damaa toog fii rek, Amadou Sané ay audio laa yore. Commissaire bi ko jox arme bi, commissaire Dianka Mballo moo ko jox arme bi, police Grand Yoff la. Audio yi boo leen bëggee ma teg ko ngeen déglu ko, déglu ngeen ko ba mu sàppi leen. Léegi ñu jël police boobu noonu ak gendarmerie boobu, fay leen xaalis bu bari, di leen defloo ñuy def. Léegi ñooñu nag ñoo fi nekk ba tey, copie collé, teppi taf. Oui, le décret 2011 2025 numéro 23 alinéa 2, commissaire Dianka Mballo est affecté au commissariat central de Kaolack. Léegi moom mi doon rey, moom mi yoroon fetal bi, moom mi doon def corruption, moom mi doon def lu bon, moom mi doon def lépp, au lieu que nga ne mettre mise en frigo, dàq nañu ko, maanaam nañ ko bàyyi, bàyyi négo nigoogum, toogal sa kër ñu enquête la. Ñu ne ko affecté, ñu dem jëlee ji ko Kaolack, Dakar, ne ko demal Kaolack. Le commissaire Komadi Diallo, décret numéro 2025, note alinéa 3, noté par nangam nangam, le ministre de l'Intérieur est affecté commissaire Komadi Diallo. Ñu ngi ko jëlee Fatick, ñu ngi koy yóbbu Bignona. Loolu mooy teppi taf, loolu la ñuy wax teppi taf. Billahi, Ousmane Sonko, yéene bi nga am ci réew mi, yéene bi, yéene bi bëgg a defar réew mi, bëgg a defar réew mi, yéene bi nga am ci réew mi, bëgg a defar réew mi, bëgg Sénégal ma jaral la sa bakkan, bëgg Sénégal nooy ci ay lacrymogène, bëgg Sénégal def ci lépp ba fal président. Boo ko bëggee def dëgg, barke Serigne Touba, di nga déglu sa population. Man duma jëy kenn, ndax ànd jëyante tàggoo jëwante. Dëgg rek laay wax, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Waxal dëgg donte dañ lay rey. Sa teppi taf gii nga def nii, Setul de, bale bi setul de, bale bi setul de. Il faut recruter des nouveaux types sénégalais, nouveaux types sénégalais yu bees tàq ci police, ci gendarmerie, ci eaux et forêt, ci service d'hygiène, ci douane, ñoo xamante ne fekkee wuñu woon sax bu ñuy rey sénégalais. Ñoo au contraire sax ñoom lañ doon rey. Au contraire, ñoom ñoo doon génn ci mbedd mi, ñoo doon dóor ay bal fital tët tët tët. Nga jël leen teg def leen ñu ci am jàng, ñu def concours yi jàll, nga def leen ay policiers, ñii nga def leen ay gendarme. Barke Serigne Touba, kon boobaa di nga am pire patriote policier, di nga am pire patriote gendarme bu mës a jël guerre, di nga am pire sénégalais, di nga li nga bëgg a liggéey ci réew mi dina mën a antu. Mais avec la police, les policiers là, avec les policiers là actuellement là, les officiers policiers yi fekkee woon, ah, du ma ne ñëpp de, am na ki nag ñu baax, waaye bariwul de. Buñ nekkee 100, 10% yi ñoo nekkoon ñu baax, 80% yëpp ay biri bi gën leen, dañoo lekk ba dox ba seen biir ndeyam fees. Les officiers de la gendarmerie, bu nekkee 100, les 80 dañoo defal Macky Sall sale boulot. Dañ doon dóore, dañ doon tàppeel procès verbal bu bon. Gars yi ñu ngi yàq live bi quoi. Doon une minute, gars yi, une minute de tapotage. Ma la ngeen defal ma cœur rouge, une minute ma doog a yeggali. Ñu ngi yàq live bi. Le ministre de l'Intérieur, ubbi waatal concours police bu bees, nga jël ay patriotes ñoo xamante ne mus ñoo fekkee bi ñuy reyee nit. Concours commissaire de police, concours adjudant, concours élève. Di nga ci jël ba jël ci ay patriotes yoo xamante ne nii seen réew lañ doon xeexal démb, ci ñu doon xeex ci manifestants yi lañ bokkoon. Ñooñu boo leen tegee foofu, teg fa benn nit ne ko: "Ah, Madiambal Diagne a ngi ñëw, yaa ko war a enquête." Dana ko enquête ba génne di jour bi ndeyu Madiambal Diagne di dee, ba jour bi ñu koy dóor ci biir kaso bi, parce que da koy jaral ba kanam lay teg ci enquête bi. Da koy jaral enquête bi, da koy jaral mu génne jour bi yaayu Madiambal Diagne di dee, malaaka bi këf ruu gi. Dina ko jaral mu génne jour bi nga xamante ni moom la ñuy dugal yaayu Madiambal Diagne ci biir kàmb. Dina ko jaral mu génne sax ay yaxu yaayu Madiambal Diagne, parce que danaan kii moo taxoon ñu bëggoon maa rey. Kooku dana ko jaral. Waaye dem jëli ñoo xamante ne tepp taf ngeen def, tourné, wëndeelu, xëccee xëcc ban bi, fëgg ko ci ciment bi, jaxase ko. Loolu ngeen def, ngeen defe ne barke alxuraan laa wax. Même enquête yi nga xamante ni moom la ñuy enquête ci biir digg yi ak biir section de recherche, enquête yi duñ ko teg dañ ko war a tegee. Moo tax bu ñu yeggee, procureur day ñëw rek bàyyi. Procureur enquête préliminaire bi lay liir. Bu liiree ci enquête boobu, ci lay mën a sukkandikoo pour mën a tëj. Waaw, man bu fekkee ne tey ji l'homme Sayen dafa sàcc, bu fekkee Sayen dafa sàcc, ma ñëw jàpp ko. Léegi mu Sayen sàcc na 500 millions, ma ne: "Ah, Sayen de daa mel ni daa bëggoon a sàcc, waaye mujjul sàcc, ndax ba mu waree sàcc dafa am benn waaye bu fa sëqat, ba mu fa sëqatee diw moo fa nekk." Bindal la loolu, dem jox ko procureur bi. Procureur bu ko tiimee nii pour mun a ubbi enquête am, ci loolu lay mën a lire pour mun a approfondir enquête am. Moo tax da ngay gis ñu ci bari dañ leen di yóbbu rek, procureur bi lire rek bàyyi leen. Classe, maa ngi lay ziar. Da ngay lire rek ñu bàyyi leen. Procureur bi day dem rek lire bàyyi leen, ne: "Ah, enquête bi setal na leen." Du fa sax nekk di continuer. Ni mu amee nag ci police, amee ko ci gendarmerie, noonu la amee ci sunu justice bii, sunu justice bii. Waaye yéen, procureur bi génnoon fii daal di ne dafa am Kabaline, Ousmane Kabiline Diatta daa ngemboo RPG 7. Am na procureur bu ko waxoon, mu ne Ousmane Kabiline Diatta daa ngemboo RPG 7. Xam ngeen RPG 7 nu muy toll? Militaire yaa ngi may seetaan, policier yaa ngi may seetaan, gendarme yaa ngi may seetaan. Wax la mu ne RPG 7 toll. RPG 7 fii lañ koy gàcc, fii day am obus, obus lay am, fii lañ koy gàcc. Mooy arme bi ngeen di gis ñuy gàcc fii, arme bi ñuy teg fii, nga xam day am benn affaire ni mu tegu fii, nga teg ko fii, épaulé ko, dóor. Loolu nan la ko nit mën a ngemboowee? Nan la Ousmane Kabiline Diatta mën a ngemboowee RPG 7? Mu leer na ni kii procureur la, mu taxaw di duul sénégalais. Hamadi Diouf mu ne Ousmane Kabiline Diatta dafa ngemboo RPG 7, ngemb nii, jël RPG 7 dugal ko fii ba mu génn sa tubéy ji ak ni RPG 7 toll, mu tiim sénégalais di leen fen, ndax xam na ne sénégalais xamuñu RPG 7. Classe, yéen a ngi ci biir kii bi, laay bi fees dell. Wax leen mu ne RPG 7 di toll. Bu ma wanee fii arme dañ koy dagg, bu ma ko wanee fii dañ koy dagg. Mu ne Ousmane Kabiline Diatta, un procureur de la République du Sénégal, Ku jàng ba ne ar Macky Sall fekkewul fañ la doon fayee, ñu fay la alal gu bari, nga taxaw xool benn doomu aadama, nga tuumaal ko loo xam ne àdduna bu ñu ko déggee di naan: mais lii, est-ce que c'est vrai? Parce que olof la ko doon wax. Bu tubaab déggee tubaab mala man mi def armée dégg ku naan ma RPG 7 la nit nga ngemboo, dama naan kii moo mën a duul. Waaye sama kii moo mën a duul googu, kii moo mën a duul googu du sori, du yegg fenn, parce que awma temps lu ma lien bu ma ko mën a médiatiser ba ñëpp mën ko partager. Mais ba mu naan diw RPG 7 la ngemboo woon, il a reçu beaucoup d'argent, moo tax mu mun a jiiñ rajo. Ban rajo? Kenn rajo wu ko de, kenn rajo wu ko, rajo wuñ ko de, rajo amagut. Tepp taf moo am, bàyyi leen rajo, rajo guñ kenn, dàquñu kenn, dàquñu kenn. Même général Moussa Fall daa dem retraite, dafa dem retraite, dàquñu kenn, affecté, affecté daal moo am, affecté, jëlee fii yóbbu fee, jëlee fee yóbbu fee, dàquñu kenn. Mu ne dafa ngemboo RPG 7. Ñuy waxati mu ne daa ngemboo mine anti-char. Militaire xam nañ les types de mine: mine antipersonnel, mine fluviale et mine anti-char. Mine fluviale pour bateau yi la, mooy tëbal bateau yi. Mine antipersonnel bu ki nit dëggee moo lay tëbal. Mine anti-char, même nit bu ki dëggee mënu laa mënut a exploser. Mine anti-char ay char de combat lay exploser. Xam naa moo bi moo ko neexoon rek mu ne Ousmane Kabiline Diatta dañ ko jàpp, mi ngi ngemboo mine anti-char ak RPG 7. Mine anti-char ni mu toll, nga xam man mii bu ma ki taxawoon nii di ki bonde ging ging ging, du tax mu tëb. Man mii bu ma taxawoon ci anti-char di ci bonde, du tax mu tëb. Loolu mu koy wax si mu ne Ousmane Kabiline Diatta dañ ko jàpp, mi ngi ngemboo mine anti-char, mi ngi ngemboo RPG 7. Kooku xam nga ne alal bu bari lañ ko fay ngir mu mën a duul duul yooyu mu duuloon. Te procureur la, c'est un procureur de la République, un justicier sénégalais. Mi ngi dund ba tey, mi ngi liggéey ba tey. Ab commissaire de police taxaw mu ne ay terroriste dañoo dugg ci réew mi, yor ay fetal di dóor, te ñoo ñi doon dóor fetal yi di ay policier. Mi ngi liggéey ba tey. Léegi ngeen defe ne avec ça ku bëgg a génn ndey réew mi te am sa milliard da ngay génn. Billahi, Sénégal ku fa bëgg a génnati te yor say milliards, wool sa benn policier boo xamoon démb, jox ko ko, da lay génne réew mi. Eh, nañ leen dem rek, di ngeen déggaat léegi fan yu néew woowaat nañ fi keneen, ñu nga dégg ñooy daw na. Kenn suñu frontière yi du taati neen, du taati neen, du taati neen, du day dof, du taatu neen. Ku leen ko wax day duul, ku leen ko bëgg a gëmloo day fen. Amul miir, waaye 24 heures sur 24 suñu force de l'ordre yaa nga fa. J'ai servi la forêt, la fin fond forêt du Sénégal laa doon servir. Dugg naa ba Malem Hodar, Malem Ñaani, fu ne dem naa fa, Sunkunkung, Saare yaa Nene Fesa, Bandu Fasan, dugg Tamba, génn Tamba, dugg Kédougou, génn Kédougou, dugg Bakel, Bakel ba ca Sunkunkung laa, Sunkunkung, dëkk bu tudd Sunkunkung ci Ferlo bi, Ferlo bi nga xam ne 1 kilomètre de Mali la. Lii Sénégal la, lii Mali la. Benn genre mbedd moo dox seen diggante nii, du mais du miir. Foofu dañ fa daan dugg ñun di def patrouille militaire, yor suñuy oto vën, dañuy xëy Tamba la ñuy xëyee, Bakel la ñuy xëyee, ba suba la ñuy doog a yegg fi ñu doon dem. Di wër ci àll bi ànd ak gendarmerie, taal ñaari oto vun vun, ñu taal suñu ñaari oto, taal suñuy cargo, yor suñuy fetal. Dañuy xonq coy ba suñu bët yi xonq, sol ay kagul, suñu yaram bi xonq coy ci biir àll bi ñuy wër suba ngoon, guddeeg bëccëg. Fatou Fatou Sa kattal sa ndey nga naan appel katante kaay ma dëgg sa ndey fële doomu xaraam. Man nee naa leen lii kenn du ko defee sama live. Astafurlah, maa ngi tub, kenn du ko defee sama live ci biir àll bi. Gars yi, sama modérateur yi dina ma dimbali ngir jëmmi Seydina Mohamed, ma am modérateur yu effectif yu taxaw yoo xamante ni yenn yi buñ nangu muy bàyyi sax muy jàll sama live. Man kenn du jaayoo sama live. Ngir Yàlla dee ma dimbali sama modérateur yi. Ah jaajëf, yow gis naa la. Dee ma dimbali rek, dee ma dimbali yii yëpp bu mu jàll sama live. Ok, au fin fond forêt du Sénégal, billahi nga gis sunu militaires yi. Lii am nii ma jàmbal nii, gars yi naa frontière yi baaxul, dañuy saaga ndey militaires yi, te man bëgguma ñu saaga militaires yi ndax xam naa li ñuy daj. Dañuy saaga militaires yi, lii saaga la, c'est l'insulte totale bu ñuy jël di ko def ci sunu kaw armée nationale bi, di leen ko dóor, te yéen yëgoo leen ne yéen a ngi leen di dóor. Sunu frontières yi boo leen Sénégal rek, tous les pays Afrique, Sénégal rek moo ci mënta moo ci mësta mën a guerre. Sénégal rek nga mësta dégg attaque terroriste.
Sunu gendarmerie nationale, la GARSI, la gendarmerie nationale, la GARSI, Tambacounda, waa kii nii, waa Tamba, quatrième bataillon de 24e bataillon, 24e BRA, waa BRA, bataillon de reconnaissance et d'appui, waa quatrième bat, waa neuvième CV, waa 10e CV, Kidira, dëkk yooyu, 24 heures armée beeg police bi ñi ngi manifeste, ñi ngi def nii. Waa Ido ak Alex, bi ñu rekkee prison, waroon génn dëkk bi, fi ñu leen jàppee? Ci frontières yi. Mansour Faye, bi mu demee aéroport, ñu wàññi ko, mu bëgg a daw jaar mu tani, fu ñu ko jàppee? Dañ ko jàpp ci yoon bi, del si indiwaat ko. Farba Ngom kii nii, génnam bii, génnam bii, génnam bii, waaw, lompul, merci, génnam bii. Billahi, bu ñu enquêté le chef de DIC et le chef de l'aéroport, police DEPAF, barke Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp vont pourrir en prison avec les éléments. Génn bii génn orchestre la, mënul nekk génn noonu rek, jàppee ko aéroport rek, bàyyi ko rek, téye ko 3 heures de temps rek, ne ko ne demal ñibbi sa kër rek, ci même jour bi mu génn réew mi. Ñu ngi fay live bi, gars yi duñ tappale live bi quoi, live bi ñu ngi koy fay. Ci même jour bi, même jour, jël sama bagage. Da moom da doon won Sénégalais yi ne damaa bëgg a génn te dinaa génn par force. Loolu mooy saaga ndey Sénégalais yi. Damaa bëgg a génn, dinaa génn par force. Parce que bu fekkoon ne moom dafa bëgg a daw, mënoon naa daw rek jaar directement fi mu war a dem, mu dem ba ngay jaar aéroport. Mais daa njëkk dem aéroport, ñu ne ko kaay, foo jëm? Mu ne damay génn. Ñu ne ko nee nañ doo génn réew mi. Téye ko fa 3 heures de temps, dugal ko ci oto DEPAF, oto police, police DEPAF, police frontière lañ ko dugal, yóbbu ko këram. Ci même jour bi laa de, ci même jour bi ci la génn réew mi. Boobu da doon signalé wu ji fële, nee neen gars yi maa ngi dem de, comme kuy xaru di tàggoo, maa ngi tàggoo de, damay dem alobar, bye bye, maa ngi dem, maa ngi génn réew mi. Da doon tàggu ji waa police su aéroport, da leen doon tàggu ji nii, bye bye, chef police, chef DEPAF, bye bye, et les éléments, bye bye, damay dem de, damay jaar ci nii, maa ma jaar ci ne, maa ngi dem. Xam naa ñàkkul ne am na loo foo leen loo leen waxtaan ak man, xaaral ma njëkkee si yéen, bu ma jàllul ci yéen ma dem jaari feneen, fii dëgër na këng këng, fii dëgërut ma jàll. Loolu la doon jéem a essayé moom. Ci même jour bi, xaaru ba ki suba, ci même jour bi la dem aéroport ne fii dëgër na, ñu xaw a këng-këng lu tuuti. Te boobu daa yolom de, daa yolomoon de, dañoo xam ne bu jaaree foofu day flagrant. Mu ñëw ne fii dëgër na, gars yi ne ko xaw naa dëgër këng-këng, def ko ci oto, def ko 3 heures de temps garde à vue, def ko ci oto, yóbbu ko këram, cek-cek ko, ne ko kaay toog sa kër waaye bàyyi toogal, xoolal, toogal nii rek yow, après xoolal beneen yoon boo jaar. Yow xam naa fii moom day xaw a flagrant, fii moom boo fi jaaree moom dañ naan ñun ñoo la jàllale quoi, mais xoolal beneen yoon boo jaar quoi, jaaral feneen, xëtal miir bi, xëtal, tëbal miir bi, bul jaar ci buntu kër gi, tëbal miir bi. Léegi moom mu romb buntu kër gi, tëb miir bi. Waaw, li mu def loolu lay nduru. Dem na aéroport, ñu ne ko non, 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 fii daa ne fii dëgër na rek. Gars yi ne ko xaw naa dëgër këng-këng tuuti, xaw naa dëgër tuuti tuuti, cag-cag ko, yóbbu ko këram. Biñ ko yóbboo këram, bàyyi ko këram, au lieu chef de OPJ bu DIC bi mettre ko en l'œil, boole ko ak deux renseignements généraux, ñu koy bàyyi xel, di ko surveiller, defuñu ci dara. Dañ kaa yóbbu këram, ne ko kaay toog fii ndànk. Léegi yow comme da nga doon jéem a jaar ci kaw miir bi ci buntu kër gi nii, gars yi tëgal nañ la buntu kër gi, waa kër gi dañoo siis, waa Sénégal dañoo siis, nee nañ doo jaar ci buntu kër gi. Léegi tëbal miir bi, tëbal miir bi, tëbal miir bi ndànk rek, yootal, tëbal miir bi rek nga yootal ni corox dem sa yoon. Kër gi moom di nga fi dugg par force, mais tëbal miir bi rek nga daw. Léegi moom mu tëb miir bi nag tey rek dem na. Ci même jour, même jour, même jour lañ ko arrêté à l'aéroport, ci même jour la jaar Gambie génn dem. Ngeen ne amul complice? Bu dee amul complice, Yàlla bu ma gisante Seydina Mohamed yow mal xam am na complice. Billahi, bi muy génn réew mi am na ku ko gis, mbala mu am ku ko xam, mbala mu am lu mu ko orchestré pour mën a dem. Fii ak raxasoo leen ndeyu police bii nga xam yàgg naa kaa yuuxu, fii ak raxasoo leen gendarmerie bii, fii ak raxasoo leen justice bii, Ousmane Sonko di nga dund ba dee te doo defal Sénégal. Man Idy Missionnaire maa la ko wax. Ah, conseil nag, conseil d'un patriote, conseil d'un patriote et un pastéfien. Waxuma conseil pastéfien de, conseil d'un patriote, un Sénégalais bu bëgg réewam, plus un pastéfien, parce que Pastef ak patriote duñ benn.
Patriote mooy ku bëgg sa réew. Pastef mooy parti bi. Damaa bokk ci parti bi de un, muy parti Pastef, ba pare ma nekk un patriote, bëgg sama réew. Bu ñu jaawalee, ñenn ñi dañ koy wax naan ay yow doo patriote. Déedéet, patriote ak Pastef du benn. Pastef parti la, patriote mooy ku bëgg réewam. Man nag, conseil d'un patriote et conseil d'un pastéfien et conseil d'un ancien force de défense et de sécurité laa lay jox, muy ñett conseil. Boo ko déggee rek di nga dégg, dina baax. Boo ko dégloo, dégg ko, dina baax. Ñett yi, ñett nit ñoo, ñett facette laa lay conseil. Conseil d'un patriote ku bëgg réewam, conseil d'un pastéfien bu bokk ci parti, ak conseil d'un ancien force de défense et de sécurité. Muy ñett facette laay waxee ak yow. Boo changé wut suñu police bii, changé suñu gendarmerie bii, changé suñu justice bii, li nga bëgg ci Sénégal ba àdduna yi tukki, di nga dund ba deete doo ko am. Di nga dund ba deete doo ko am. Ni mu amee woon régime mu xaj ci nguuru Macky Sall, noonu la amee régime mu golo ci nguur ci force de défense et de sécurité yi. Ay xaj, xaj moom ñëpp xam ne ne jëfi xaj rek la xam. Golo nag yàq rek la xam. Yàq, golo yàq la xam. Golo yàq rek la xam. Billahi, golo lu dul yàq xamu ko. Kon nag ma lay conseillé ne la changement bi du changer ministre dong, du changer député dong, du changer directeur généraux dong, ak changer force de défense et de sécurité yii. Boo leen changé wut, barke Alxuraan, di nga toog Sénégal di ko di bëgg a liggéey, 10 nit da ngay gas sa fukk, da ngay gas 10 nit, 10 nit dañuy suul kàmb du musa am. Di nga mayaat opposition bi doole gu ñëwaatee ci réew mi. Dama lay conseiller en tant que frère patriote mooy wax, frère pastéfien mooy wax. Opposition bi ñi nga amaat doole de, seen waxkat yaa ngi gën a mën a wax, parce que ku jëloon alalu réew mi, bu demee justice ñu bàyyi ko. Ku sàcc, boo bëggee daw, homme de tenue yi jàllale la nga génn réew mi. Ñaar yi moo fi am. À bon entendeur, salaam. Foofu laa yemale live bi. Jaa ngeen jëf. Kon gars yi, ku bëgg mun ngeen ubbi micro yi ñu participer tuuti, après ma tëj live bi ndax damay génn. Résumé naa li ma waroon wax yëpp, résumé naa ko, foofu laa yem.
Ndeye Fatou.
Man nag sama wax jalu muus la, sama wax jalu muus la de. Ku wekki gis, barki Serigne Touba, lu ma leen wax tey, suba di ngeen ci tegaat bët. Sama wax jalu muus la.
Ku laa mën a def ba dugg ci live bi?
Ok, mun nga ubbi sa micro.
Waaw, amoo ci xam-xam, kon baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Di kontaan ci yow, di bëgg ci yow rek. Yow li nga wax lépp am solo. Des continuer de live. Vraiment abonné naa ci yow, toujours naa la ci yow. Moom ku jël partage, ku jël tubel nga. Li ngay wax loolu, li nga wax mooy dëgg. Ni ñu bàyyi nit ñi ñëpp di jàllee daw laa xamul pour lan. Ñëpp dem nañu, mais loolu mooy lan? Li nga wax lu am la. Li nga wax moo am, moo am. Dañoo war a tëj suñu frontières yi, ñoom ñu nangu seen passeport téye leen. Ëllëg ku ci bëgg a jàll nga jaar ci dex ci géej gi, boo dee ñoo xam ne dee nga. Mais bu leen bàyyi lépp la ñuy dem. Xam nga kii li mu def nii ñaawal nit ñi la. Aéroport ñu tere la nga génn, ñu fexe ba nga génne. Li nga wax moo am. Am na ñu ko jàppale ba mu génne. Dañuy bëgg a fonton nag suñu doom yi duñu dee. Ñu nekkoon fi lekk suñu alal, yàq Sénégal, pa ñu leen bàyyi ñuy raw, te ku dugg Europe presque mootoo génne. Pour lan loolu?
Ah, moo ma jaaxal.
Yal na la Yàlla fay. Vraiment man sa live bi lu am solo la. Man daanaa la rombale, waaye tey bis ni ki tey moom toujours maa ngi ak yow moom. Li nga wax mooy dëgg. Jaajëf, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Merci beaucoup. Dañ ko partagé ba ñu ko waa jot jot ko.
Wax nga Wax nga dëgg de.
Baax na. Merci.
Wax nga dëgg de, saa waay, li nga wax mooy dëgg de. Raxas bi dafa yeex.
Dëgg Waay yow.
Dafa yeex trop. Dès le début lañ waroon a raxas bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama ne man damay wax ne ba Jomaay gañee rek lañ waroon a raxas, lañ waroon tàmbali raxas, tëj frontière yi nag, tàmbalee fépp, administration ngay tàmbalee, tàmbalee justice. Pourquoi procureur yi fi nekkoon doon fen de façon flagrant, nit ñëpp di leen teg mu leer na ni kii li muy wax ni day fen, ba pare ñu bàyyi leen ci baro bi? Lu tax loolu? Ñooñu ñëpp lañ waroon a raje.
Ñoom ñëpp dañ leen a waroon a radier. Les gendarmerie ñi nga xam ne fa nekkoon ci nguuru Macky Sall di def lu leen neex, radier. Police nga xam ne dañoo génn di fen.
Gars yi, da ngeen tëj live bi. Gars yi, képp ku ma yéegal, bu fekkee ne waxoo ko, nga tëj sa micro, sinon dama lay wàcce waat
Ñoom ñëpp dañ leen a waroon a raxas.
Comme ça mu wàcce ma ñuy yéeg ñeeg.
Dès le début. Waaw, dès le début, dès le début, dès le début lañ waroon a raxas bu baax a baax a baax, surtout dans l'administration. Dëkk bi moom, képp ku ko génn rek, c'est parce que da nga am complice. Moo xam ñoo ngi wax diggante frontière Gambie Sénégal, mais yaraaxewul noonu de façon tel que nit mën na faa dugg noonu, génn noonu saa ñu dimbali ko.
Waaw, daa yaraaxee noonu. Ma ne la yaraaxewul noonu.
Yaraaxewul noonu.
Yaraaxewul noonu.
Yaraaxewul noonu.
De sécurité yi woon dañ doon nekk ci 24 heures sur 24 di def ay patrouille militaire.
Loolu mooy dëgg.
Chaque jour armée nationale mi ngi ci mbedd mi. Waaw, Gambie sax, Gambie Sénégal dana ko bàyyi mu yaraax.
Dëgg la.
Gambie dafa jege Sénégal te dafa am conflit bu xew diggante Gambie ak Sénégal.
Dëgg la.
May ma tuuti, may ma tuuti ma wax la.
Ah.
Dafa am conflit bu xew Sénégal.
Dana ko bàyyi mu yaraax.
Ba tey.
Ah.
Xam nga conflit ban la? Ah, conflit Casamance. Depuis te Gambie ak Casamance dañoo am frontière. Xam nga lool, Gambie ak Kaolack dañoo am frontière. Du ñu nangu mukk sunu frontière ak Gambie googu noonu mu yaraax. Yaraaxul, ndax am na complice yu ko jàllale. Barke alxuraan laa wax, am na complice yu ko jàllale. Mun nga yegg.
Dëgg la, am na.
Waaw, ça va.
Loolu mooy dëgg.
Mën nañu wax de ah.
Saa waay bu rëccee rek, c'est parce que am na ñu ko jàppal tànk. Bu rëccee rek, c'est parce que am na ñu ko jàppal tànk. Te nag ce sont des ay nit la yoo xam ne maanaam ñu am doole leen. Képp ku fi rëcc, ñoom ñoo la rëcc loo lo. Waa, ñëwal, waaw.
Encore une fois, Idi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, chapeau à toi, franchement parler.
Man lay bëggee bu
Li ngay wax li koy firndeel mooy maanaam fa mu jaar ba fa jaaraloo doomam dañ ko doon ñëpp téye. Gars yi ñoo la gën a xam doomam mi ngi ñëw, ñu sax moo tax ñu téye ko. C'est que man li ma am pour wax mooy maanaam tey li ma am en tout cas le monsieur ministre de l'intérieur bi, maa ngi koy maître Bamba, maa ngi koy saluer bu baax a baax, parce que ñi nga xamante ne dàq na leen nii la combat bi di war a continuer. Bu ñu continuer def nii rek.
Non, du yem ci dàq dong De, du yem ci dàq dong de, ak téye leen, enquête leen. Na yem ci loolu.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Soit yaa ngi soit yaa ngi juum de.
Dàq Dàq dong day mel ni dafa bëgg a woon Sénégalais yi.
Soit yaa ngi juum de. Idi.
Dàq dong day mel ni daa bëgg a woon Sénégalais yi ne leen lii def naa ko.
Idi. Classe Golf Alpha.
Waaw.
Oui.
Sa live fi lépp di leer, waxal waa ji wàcc, dàquñu leen, dañ leen a wàccee pour muy leer.
Ah, dañ leen a wàccee.
Waaw, kenn mënu leen dàq, ministre mënu leen dàq.
Ah, d'accord.
Àggale, après ma jël.
D'accord, non, effectivement, xëy na damaa jum quoi, mais dañ leen war a enquête comme ni ko Idi waxee, enquête dafa war a am. Parce que man mënuma comprendre moom Madiambal Diagne, gars yi fexe kii ko négocier bu mu jàll, doomam bëggoon a kon su fekkoon ne frontière dafa yaraax, doomam jàll, doomam dina jàll. Te bu doomam jàllee, jabar ji mi ñu jàppoon tamit, jabar ji tamit mun na jàllaat dem ak beneen rakkam bi ñu jàpp, ñaari doomam bi ñëppay jàll dem. Kon ñoo ko tey. Enquête dafa war a encore ñu raxas affaire yi, parce que li Idi waxoon, ñi nga xamante ne fekkee nañ ba ñuy rey suñu frères yi si xeex bi ba tey ñu ngi fi ay affecté fii ak yóbbu fii, dañu war a bàyyi dàq leen ñoom ñëpp, fot ay patriote comme sànq nu mu ko waxee, parce que sànq andi na différence entre patriote ak kii ni ñu koy waxatee waaye, comment on dit?
Pastef.
Pastef, voilà, ak Pastef. Lii nit ñi foog ñu ràññee ko, te état bi ñu recruter si li nga xamante ne moo war a li nga xamante ne ay patriote ci armée bi, ñu dugal leen ci. Léegi affaire yi ren te beneen bi stop mooy maanaam xaw ma ne François Mancabou seen mbir leer na war a leeragul, yooyu yëpp dafa war a leer.
Rek.
Loolu yëpp dafa war a leer. Fii rek gars yi raxasaguñu affaire comme ni ko saway idi waxee. Billaahi war na Yàlla, Sonko affaire bi du dem fenn, projet bi du dem fenn, parce que c'est les mêmes imbéciles et les mêmes dooméram qui sont là.
Mën naa jël ah.
Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Mën naa jël. Golf Alpha, nuyu naa la. Classe.
Maa lay bëggee.
Naka mu?
Sant.
Waaw.
Alhamdulilah.
Gars yi, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di rafetlu émission bi. Mais gars yi, affaire bi du affaire du Madiambal Diagne rek moo rëcc tey. Nañ leen waxtaan dëgg te Yàlla tax. Ñi rëcc bëri nañ. Beneen bi ci des bi, xam na li may wax, armée dañ ne si quelqu'un déconne, tout le monde paye. Gis nga ministre bi mu wàccee gars yi, moom dañ ko waroon wàccee, loolu mooy dëgg, ndax mooy seen patron. Buñ la dénkee dara ne la diw bu mu génn réew mi, waroon nangu kenn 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 génn réew mi, parce que loolu mooy dëgg. Mais fi ñu toll nii, Sénégal lii kum tiital war nga tiit. Bu ci complice amul, wane ni dëkk bi amul sécurité, te loolu du yoon. Loolu nag c'est à revoir, xoolaat lan moo xew ci dëkk bi ba tax kuñ ne bul génn nga génn. Est-ce que comprendre nga? Ku ñu bëgg a jàpp jàpp la, ku ñu bëgg a bàyyi bàyyi la. Loolu c'est à revoir. Mais nag wax dëgg Yàlla, Idi xam ne li may wax, armée noonu la. Armée bu ñëpp déconné, ñëppay fay. Bu kenn tooñee, ministre bi sax dafa war a wàcc. Loolu mooy dëgg.
Non, ministre bi day doog a ñëw, deful dara.
Parce que ba tey non, ba tey nangu naa, non, nangu naa mi ngi doog a ñëw, mais dama ne la yow xam nga li côté armée, si quelqu'un déconne, tout le monde paye. Loolu moo am.
Waaw, loolu dëgg la, mais ministre bi day doog a ñëw. Ministre bi bu sañoon tey kii mooy lii mooy nekk preuve bi njëkk bi muy njëkk am ci lu ko neex.
Mais baptême de feu bi baaxul de. Lii moom na ci jàngat.
Parce que baptême de feu yi léegi ñu ko fa jiitu, les anciens ñu nekk ci police bi.
Waaw.
Buñ ko nangu da jàppale. Wut seen complice bu ñu def ba Madiambal Diagne génn réew mi kay, loolu moom mënu ci dara.
Waaw, Idi, est-ce que gisoo classe, est-ce que gisoo instant yi ñuy jël policier di ko jox police, jël gendarmerie di ko jox gendarme, gisoo loolu yow?
Ah déet déet, parce que kat jox nañ fi Jean Baptiste Tine intérieur, kenn xamul lu mu fi def.
Non, dama la poser question ak ni nga xamee yow commandement, est-ce que gisoo loolu
gënul? Dañuy nëbbalante seen biir.
Waaw, ñu dimbalante, est-ce que gisoo loolu moo gën?
Police ñu jox ko policier, maa intérieur ñu jox ko policier.
Waaw.
Day nëbbal policier yi. Da ngaa fàtte li ñuy wax SM, sécurité militaire. Da ngaa fàtte si quelqu'un déconne, tout le monde paye. Da ngaa fàtte esprit d'équipe, esprit de groupe et esprit de camaraderie, da nga ko fàtte.
Non, nangu naa la, mais nangu naa la, mais xam nga xaw a jaaxal classe. Lan moo tax bu ñu falee ministre rek, nga fal ko intérieur wala nga fal ko gendarmerie, du ñu xam poche yëpp, gars yi dañuy verrouiller lépp? Man loolu moo tax ma jaaxal it.
Ah, dañuy nëbbalante seen biir de. Man de loolu souhaité wu ma ko de, du ma ko nangu mukk ci àdduna ñu def ko.
Y a problème en tout cas. Dëkk bi moom, dëkk bi war nañ ko xoolaat, affaire doxul de. Buñ ne Idi bul génn, Idi day génn, loolu y a problème de.
Ah, réew mi daal a ngi noonu. Sénégal moom, Sénégal a ngi sa na nga def, ça va, maa ngi fi, ça va.
Ma yemale kàddu yi foofu, gars yi ku bëgg a jël na jël.
Aja Mamadou, ñëwal.
Gars yi, ziare naa leen.
Ñu ngi lay ziar.
Yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Lii moom amul ministre, amul justice. Lii gars yi ñoo bëgg mu génn rek mu génn. Ku waxul loolu tamit waxoo fi dara. Gars yi ñoom la neex mu génn de. Fii ñaata nit ñoo fi def dégâts, ñeneen ñu ngi wër jàppale.
Ñu ngi lay déglu de.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ñu ngi leen déglu de, ñu ngi leen déglu de.
Kii bi war naa wa bon da mos naa daje ak yow ñaari yoon, bés Cheikh Bara Ndiaye, bu dee yaa ngi fàttali, ak Ayib Daffé ak Amadou Ba, yaa ngi fàttali.
Ah ok, wax nga dëgg kay.
Sinon ça va.
Sant rek.
Idi, xam nga yàgg nga wax police ak gendarmerie war nañu ñu raxas yëpp, yàgg nga wax loolu. Wax bi egg na chef tey Bamba léegi Bamba Cissé deful dara, moom door ñëw, directeur de la police wàcc na, de gendarmerie wàcc na, na wàcc, commissaire yi yëpp bu nekk ci kaw yëpp na wàcc.
Du wàcce de, mbir mi du wàcce. Mbir mi du wàcce, da ngeen a comprendre, mbir mi du wàcce. Mbir mi du ay wàcce, du teppi taf. Ubbi waat école yi, defaat concours yu bees, andiwaat ñu bees, ñi fi yàggoon ñëpp nga mettre leen en frigo. Point final.
Idi, gendarmerie ak police
yëpp. Rajo leen. Gendarmerie, police, administration, ñi def faute ñëpp, ay faute lourde ñëpp nga raje leen. Loolu mooy dëgg. Yow nan nga mën a expliquer lu mat ay cinq commissaires wala ay six commissaires toog di def conférence de presse boo xam ne après ñoom avant ñoo jóg fi ñu toog noonu wedd maanaam Sénégal yëpp wax nañ leen ni na du dëgg. Deuxièmement, beneen télé def na reportage ci même jour, même minute, weddi waat leen ni ñoom ñëpp dañuy fen.
France 24.
Lu ñooñu nga bàyyi leen léegi, ñooñu ñoo occupé léegi France 24. Waaw, defaat kii ni wan leen démonter seeni fen ba by one by one, one by one, one by one, liñ démontré lépp wane ko ci écran bi nii. Avant loolu, avant ko Sénégalais yee weddi sax, ñoom ñoo ko weddi, ñoo ko weddiwaat seen bopp, démonter seeni fen one by one. Xoola manifestation bi amoon Ngor, la même chose. Ah, Ñooñu faute lourde lañ def, da nga leen di jël nga rajal leen, nañ génn ci carte bi, nañ génn ci carte bi. Ay procureur yi fi nekkoon di fen, xool xoolal kii naan xaw ma arme bi mu jëloon dugal ko ci tuba ji, arme boo xam ne moo sutub xale nga bëgg koo jël dugal ko ci tuba ji dox ak moom.
Ah, laagal ñoom Boni.
Raje loolu mooy dëgg.
Laaj leen la mooy
Indiwaat ñeneen ñu bees tàq.
May ma tudd Boni Boni.
Ah voilà.
RPG nu mu toll?
RPG 7 nga xam ne da nga koy lonk fii mu war a fëgg dóor.
Waaw.
Waaw.
Nit mën na kaa ngemboo.
Munu ko ngemboo.
Min anti saar nit mën na ko ngemboo.
Vraiment.
Te pourtant ab procureur moo ko fi waxoon de, te ba tey mi ngi liggéey.
Non, dañ leen, non, xam nga gars yi ñoo xaw a raté affaire bi quoi, mais ñi dañ leen waroon radier depuis le départ. Dañ leen waroon radier. Ñii dafa amul sax sentiment. Ñoom ñi toogoon ci table bi, ñooñu ñëpp la ñu waroon radier. Ñi tous les ñoom mooy ki ngay wax noonu jànqo mbaalook, ñooñu ñëpp dañu leen waroon radier. Réew day am yoon. Du ngeen gis ñi saax saaxe réew mi def lu leen neex, ngeen teg toog tey seetaan leen ñu leen di affecté ay poste ak ay affaires yooyu. Pour lan? Pour lan? Mais il fallait prendre des mesures depuis très longtemps, depuis très moo andi lii rek, moo andi gars yi, mooy andi ay Madiambal Diagne di dafa défier tous les forces de l'ordre la défier, ah, parce que lii défiance la, parce que bul jàpp ne moom kii rek la ko def, tous les forces de l'ordre la défier.
Wallaay, ñëpp la saaga.
Parce que diggante Sénégal ba Gambia ba ngay dugg ci kii bi da romb nga ay check point. Ñaata check point nga romb? Ñaata oto check kii nga romb? Gendarme nga romb? Ñaata policier la romb? Ñëpp nga défier, ñëpp, ah, ñëpp nga défier. Tous les forces de l'ordre la défier. Boo ñëwee ba frontière Gambie tam, li ko fa dugal, soit oto diplomatie moo ko fay dugal, wala xam nga boo ñëwee check point boo yore oto diplomatie wala oto avec yooyu, duñ la visiter. Mais oto simple munoo jàll te ba Gambien visité wuñu la. Loolu xam ngeen ko bu baax yéen ñi yàgg jàll frontière Gambie. Munoo jàll te Gambien visité wuñu la. Waaw, boo jàll ngay dem si poste bi joxe sa carte d'identité ak lépp. Donc auto diplomatie rek moo mën a jàll, parce que am na benn ancien gendarme bu ma dégg mu koy wax ci audio yi, bu ma dégg mu koy wax ci kii, nee na auto diplomatie moo ko jàllale, wala auto gendarme wala auto policier. Loolu dong lay mën a doon moo ko mën a duggale biir Gambie. Mais Gambie moom munoo foo dugg te amoo complice. Waaw, loolu la.
Waaw, léegi nag ñu bëgg ñoo gëmloo nañu sunu réew mi amul frontière, amul sécurité, amul sécurité. Loolu dañuy saago nga te ni yow kii Boni Boni, yow xam nga Casamance.
saago yoo xam ne tali bi yëpp ñu nga fa. Billaahi.
Yow xam nga ne àll bi ñun Sénégalais yi duñu nelaw, suñu militaire duñ nelaw.
Billaahi, 24 heures sur 24.
Patrick.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Gars yi, ziar naa leen. Idi, ziar naa la bu baax a baax, di bég ci yow bu baax a baax a baax. Sa liggéey rafet na tey, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Ñu dem ba li ñuy xeex ñun ñëpp ñu gis réussite totale. Métti na nag, xam nga li ci metti mooy que pendant des années ñuy xëccoo ku dëgër bopp di xeex, ñuy rey suñuy frère, suñuy doom, suñuy mag, tout le monde. Ñu dem ba jot nguur gi di dundaat lu mel noonu. C'est vraiment désolant. Ñuy toogaat ba heure bi di ci waxaat. C'est vrai que peut-être xeex bi du gaaw a jeex, mais mën naa ni instant bi yaakaar mën na am. Lu tax man yaakaar mën na am? Début bi dañoo amoon retard bi ñu jëlee nguur gi, ñuy woote rupture, teg fi ay ñoo xamante ni xamuñu sax lu projet, fu projet bi commencé, fu mu jëm. Maanaam, si je me trompe, bon, sama xalaatu bopp laay wax. Ñi dafa am ay ministre d'État, comme ni nga ko waxee tout à l'heure ci début live bi, ñoo xamante ne nii il fallait que nga teg fa ñoo xamante ne nii ils sont avec toi, maanaam ñoo ànd xeex, ñoo àndandoo xeex, yéegandoo, wàccandoo ba yéeg si fii. Donc yow laa fiy teg nga géreel ma, ñu jubbanti ba mu jub nag, ñu soog a wuti. Bu ñuy wutaat keneen kuñ fi teg pour mu diriger, dina yomb. Ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur et forces armées, en fait dès le début dañ ko soxla woon koo xamante ne nii ci projet bi la bokk te ci la nekkoon di xeex depuis. Buñ ko defoon dès le début, heure bi amul kuy génn Sénégal. Mais dès le début ñooñu ba ñu ñëwee, bunt yi ubbeeku, gars yi di tëba ko daw mel ni ay weñ, ñoom ñëpp daw génn dëkk bi. Ñu bàyyi ba loolu toll fii, ñuy soog a wut naan wuy nañ changé. Bon, sant Yàlla bi ñu demee nag ba xam ni lañ fa tegoon du dem, ñu wut ñoo xamante ni xam nañ bu baax projet bi fu mu jógee, ñoom Maître Bamba Cissé, ñoom ñëpp ak ñoom Yacine Fall. Di leen saluer bu baax ci li ñu def, maanaam di leen gën a encourager aussi, di leen pousse aussi, ni leen bàyyi teggiwuñu suñu bët ci yéen, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax lu ngeen def.
Luy jëmale dëkk bi kanam, ñu dinañ leen tàcc, dinañ leen saluer. Waaye aussi bu ngeen jàddee, ñu teg leen ci yoon comme niñ ko daan defee. Patriote Ahmed, ñun duñu caaxaane suñu dëkk. Dafa am loo xamante ne nii buñ ko seetaanee, Macky Sall nekk fi, dëkk fi yàq suñu dëkk, dem am problème, bàyyi fi ay nit yoo xam ne ñu ngi continuer di saboter suñu dëkk. Doolu ñii jiite leen neex. Gis nga grand, man def naa Casamance, def ma armée, mais def naa Casamance. Te li ñuy wax naan Casamance, man dama daa dañ doon dox ay jamono diggante Casamance ak Gambie, soriwul, dañ ko doon dox, mais chaque instant buñ koy jéem a jaar ci biir àll bi, dinañ ñu arrêté. Maanaam dañ ñu daan arrêté, di ñu laaj beaucoup, di ñu demander, maanaam par exemple fu ngeen jëm ak lu ngeen di def yi. Boo yoree pièce d'identité jàll, boo yorul pièce d'identité doo jàll. Donc amul foo xamante ne nii peut-être mën nga faa jaar lu mu yaraax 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 ka genre Madiambal Diagne yi neex na ñoo xàmmee. Kii ku ko seen ay kilomètres yi nga xam ni mooy ñëw, neex naa xàmmee. Wax dëgg Yàlla dañ ko jàllale. Te loolu wax naa ko dem ci benn live, ma ni Madiambal dès le début, man li ma ci jaaxal mooy que yow une personne boo xamante ne dañ ni kii dañ ko ni bul génn, dafa am luñ lay toppee, bàyyi ba ñu leeral ko, nga ñëw jël say bagage, nga ñëw ba aéroport, nga ni dama bëgg a voyager, ñu arrêté la. Mais ki la arrêté xanaa moom bopp bi war na xalaat tuuti ni kii su ma ko bàyyee mu ñibbi dina la amaat beneen pexe. Même
Non, da doon tàggoo rek, man damaa jàpp ne da doon tàggoo.
Exactement, man loolu laa jàpp aussi. Ah, ma ni léegi pourquoi ñu ni naa ko yóbbuwaat këram mu toog léegi? Non, man même bu dee dama koy yóbbuwaat këram, aw ma peut-être droit pour arrêter ko yóbbu ko police wala demee naa ko jàpp, jël lépp luy pièce d'identité, lépp luy passeport ci moom, téye ba pare boole kook ñu koy garder. Ñaar yooyu c'était absolument nécessaire pour moom. Mais nag ça se voit que Madiambal dafa daw, te daw man daw gi mu daw dañ ko ciy jàppale du début à la fin. Te Yàlla na Yàlla leeral lépp. Gis nga gouvernement bi dinañ sonn lool, parce que lan dañoo bëri ay kulunaa yi nekk ci côté bépp, maanaam ci justice, ci police bi, ci gendarme, partout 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 ñi nga fa des. Te li nga wax sànq grand lu am solo la. Gis nga balaa ñuy dem foofu ñu raxasaat à zéro, recruter waat, defaat ay formation, jëlaat ñu bees, même bu dee sax ñoo xamante ne ni xamuñu dara ci armée, mais dinañ leen former. Yàlla xam na ni dinañ amaat dëkk bu baax, parce que munoo defar dëkk bàyyi fi ay yàqkat. Damay déglu ci suba maître Bamba, non, Khadim Bamba, mu ni gis nga golo yi ci àll bi, bu ñëwoon dëkk ci Sénégal, maanaam ñoom ñu nekk ci Sénégal exactement, ñoom nañ fay dunde, ñun noonu la ñuy dundee. Sénégalais yi noonu la ñuy dundee ci biir Sénégal. Ñoo dàq yàq golo ci àll. Te wax dëgg Yàlla, heure bi waroon na fekk Sénégal avancé bu yàgg. Sénégal am na lu ne. Macky Sall am nañ ay président yu fi jaar ñëw yàq, ñu ñëw indi keneen jàpp ne mooy tane kooku, bu ñëwee def lu pire. Mais Macky Sall bi mu ñëwee dafa boole li fi président yëpp jaaroon yàq, mu doublé leen yàq ko ba pare dem ni du ma bàyyi yàq, continuer bëgg bàyyi ni day saboter suñu dëkk. Bàyyi fi ay, yéen baal ma ci les kàddu, mais ay kuluna, ay doomu xaraam yoo xamante ne ñu ngi ci partout di yàq, ñu ngi ci partout. Loolu nag pour ñu defar ko, pour ñu jëlee leen fi, dañuy raxas A ba Z. Dañ gis nga bale boobu président yoroon ci campagne, foofu ñu génnewaat ko, ñu raxas di bale di raxas di bale, amul yërëm, amul yërëm, amul yërëm. Ku mënti doon, ñu ku ci taqe ci lépp lu ñuy topp nit nga dugal ci sa loxo, ñu dugal ci kaso bi. Gis nañ fi lu ne Macky Sall daawul am benn dossier ci nit, day jékki-jékki rek ñu ni diw takk na bracelet wala diw yore na téléphone am écran Ousmane Sonko ci nekk, ñu jàpp tëj. Gis nga dëkk pour mu dem dañuy commencer dictature ba dëkk bi jub, ñu soog a commencer doxal.
Jeex tegal foofu, tegal foofu sa loxo. Aca Mamadou, ubbi sa micro. Mamadou, Mamadou, ubbi sa micro. Mamadou Pape, Mamadou Pape, ubbi sa micro. Waaw, xam naa dafa jàpp.
Ibbi naa ko de.
Waaw, aca bismillah.
Waaw gars yi, maa ngi siyaar.
Ñu ngi lay bëggee bu wër.
Waaw, juste rek xam naa moo amee une minute wala deux rek day daal di doy.
Aca bismillah.
C'est que gouvernement bi, xam nga la mooy seen problème.
Gis nga le mot rupture, le mot là qu'on utilise, rupture, moo leen sonal ñoom ñëpp, moo leen sonal. Am réew kenn du ko yore ci ay rupture di ko fësal. Donte sax da nga bëgg a def rupture sax, rupture la da nga koy yemal ci sa biir gouvernement. Boo leen toogee ngeen ne leen ah mais rupture kenn du ko fësal. Waaw, da nga koy wax suuf wala.
Non, yow la, yow yaay wax de. Yow yaay wax.
Waaw, je disais mu ne réew kenn du ko yore ci comme rupture bi gars yi di defee nii, parce que ay nit mënoo ànd ak ñoom di xeex, ñu leen di dóor ay grenade, ngeen di xeex, yëfi di tar, nga pare bëgg indi ay yeneeni nit fële yoo xam ne nii xamuñu grenade yi nan la mel, xamuñu xeex bi nan la mel, maanaam métit métit yi xamuñu ci dara, ñëw xam nga war a gérer affaire yi niñ koy gérer, maanaam doo si gis sa bopp, mënoo si gis sa bopp, parce que yow li nga si daj ak ñoom du nekk benn, tout le temps du nekk benn. Ay nit boo xeexee, boo àndee ñoom xeex bu pare, da nga leen di jël ñi nga xam ne am nañ compétence bi, nga jël leen teg leen seen wet, ñu xam ne projet bii ñu doon xeexkat lii la, ñun lii lañ si dajoon, doxal li ñu war a doxal, dëkk bi correct. Mais doo ñëw sa waay ah bàyyi fi ñi nga xamante ne nii ñoo recruter pendant 12 ans, ñu def ay recrutement teg, nga ñëw bëgg a démarrer si employé yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, maanaam da nga dul am résultat, résultat doo ko mës a am. Dëkk ba léegi changé wul, ba léegi nii may wax ak yow changé wul, ba léegi nii changé wul. Ñu bari seen xel yi li si ne mooy génn tukki ji, parce que changement bon, nit ñi amuñu yaakaar daal, amuñu yaakaar, waaw, amuñu yaakaar, waaw. Loolu daal laa amoon pour contribuer daal. Jaa ngeen jëf.
Jaajëf. Aja na keneen ubbi micro. Aja na keneen ubbi micro. Na keneen ñëw. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu Idi, nuyu mbokk yi ma fekk ci panel bi yëpp.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Jaajëf, ñu ngi lay bëgg.
Waaw, dama bëggoon a participer ci débat bi.
Bismillah.
Ok, ku xam diggante frontière Gambie Sénégal, contrôler ko luy jafe lay doon. De frontière Sénégal Gambie, boo demee Casamance ci beneen côté Siliti bi, wala nga dem beneen côté Soma bi bu Gambie bi, tali bi la ëpp lu ñuy contrôle. Boo ñëwee ci côté beneen côté bi fii Karang, poste Kër Ayib moo ëpp lu ñuy contrôle. Mais ki nga xam ne dafa def délit, mu leer ko ne ko àdduna ñu ngi koy siifur, kooku bu jëlee lu ko yóbbu ba mu jege frontière bi, am na fu mu mën a jaar ba dugg Gambie te kenn du xam fu mu jaar. Booy dégg ñu ne ñu ngi lay contrôle, da nga ñëw si poste bi joxe say document pour ñu xam ne kii yoon mu ngi koy topp pour ñu jàpp la. Mais frontière Gambie Sénégal dañoo dugg, dañoo digalu ay tool di demlante, miir nekku fa, dara nekku fa, amul lenn lu ñu contrôle. Mën nga dox ndànk dugg, kenn xamul dugg nga Gambie wala Sénégal nga bàyyee ko. Loolu dafa jar nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax. Li ma bëgg ñu comprendre mooy frontière bi, képp ku xam frontière bi xam nga ne Gambie Sénégal dañuy seen tool yi ñoo digaloo, amul miir, amul barrière, amul bul dugg, amul bul génn. Li ñuy contrôle lépp, li ñuy contrôle tali bi la, te tali bi dalay neex. Nga def délit dalay neex nga jaar ci tali bi pour ñu contrôle la.
Non, Man dama foog ne yow foofu la sa mbir yegg, foofu yow la sa mbir yem.
Waaw.
Mais ñi fi nekk ci live bii.
Dëgg la.
Force de défense et de sécurité ñi ngi fi fees dell sama live di ko seetaan. Am na ñoo xam ñi ngi ci biir fii.
Comprendre naa li nga wax.
Ñi ngi toog fii ci biir nii laa nekk di ay du ma tudd seen tur. Ci seen durée légale yëpp ci àll bi lañ ko def, àll frontière lañ ko def. Man mii di wax ak yow, àll frontière yi laa nekkoon. Xam nga tuddal naa ay tur yoo xamante ni du tali. Xam nga Sungungung du tali.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Bande fasam du tali.
Waaw.
Ba ni ngay duggee Labe ci Guinée du tali. Te pourtant foofu 24 heures sur 24 ñu ngi fa di def suñuy patrouille militaire ak suñuy moto, véhicule motorisé avec la gendarmerie, avec la douane, ñun ñëpp ñoo fay. Waaw, moo tax may la kon frontière yi.
Dëgg la.
Oyoful.
Xam nga boo gisee ma ci, waaw, xam nga boo gisee ma ci wax nii, damay dugg di génn, dama xam diggante frontière. Man Gambie laa nekk, frontière bi dama xam li fa nekk réellement mooy frontière bi ni mu mel, nit mën na dugg.
Génn te kenn du comprendre ne kii dugg na wala génn. Ku def délit jëye ko Séné, jëye ko fu mel ni Dakar.